Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Jaajëfal na leen bu baax a baax si ànd bi ngeen di ànd ak chaîne bi. Comme ni ñu koy waxee, comme d'habitude, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, daal di aimé vidéo bi, loolu dina si am solo. Comme d'habitude, moo ngi noonu. Ñu ñëwaat nag tey si vidéo bu amam solo, ay révélation jëm si nag jëmm ji nga xam ne moo di Moustapha Diakhaté. Mën nañ ne moom kii di premier ministre Ousmane Sonko wala président Bassirou Diomaye Diakhar Faye male mu nekk nag loo xam ne daal nay doy waar lool, ba tax mënul gis réussiru premier ministre bii di Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nañ si ñëw nag ak ay révélation yu ama am solo. Ana lan moo waral lu ni mel? Ana lan moo tax nga dëkk sam réew Sénégal, ay njiit jiite ko, nga war leen a ñaanal réew ma mën a avancer, mais déedéet, nga nekk magum yàllam jëmm, waaye yow lu négatif rek ngay wax si ñoom ñi? Nekk nag loo xam ne daal na doy waar lool. Te lu man di xew, moom mii nag am na ay mbir yoo xam ne mu ngi si ndoddam. Dafa mel ni nag gars yi ñu ngi si ay tànkam. Dinañ si ñëw loolu lépp ak ay révélation. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Yaa ngi jëf.
An laa leen di waxaat rek, gis nga Moustapha Diakhaté ak Yérim Seck, ñoom ñaar laa mën a lim quoi, comme ñoo ne ci bopp bi moom, bu wax jotee ñu ne képp di wax di victimiser wu. Ñoom bu kenn yaakaar ñu wax lu baax ci Sonko ak Diomaye, donte ba ñu ne ci opposition bi leen ko waxul ci ñoom lu baax, waxul waaye ne ci pouvoir bi. Lii muy wax nag moom ci moom la ne. Gis nga président Diomaye, li mu wax leer na. Assemblée nationale amul droit jàpp date. Man mii maa am privilège pour jàpp date sangam ne ci la conseil, ci la déclaration politique générale di am. Man daal xumul tax ñoom ñun nu nguunoo wax ci loolu quoi, nu nguunoo wax ni bu doon am du am sax le 11, le 13 lay am. Tëb tëb di wax waxi le 13. Te Moussa Diakhaté mii moo ànd nag Macky Sall ne ko bul def 5 ans, defal 7 ans. Te Macky Sall dane woon damay jëlee mandat mi 7 ans def ko 5 ans. Moom mii moo ko waxal ne ko bul def 7 ans, bul def 5 ans, defal 7 ans. La Macky Sall doon wax la patrie, la patrie avant la parti, moom mii ma nga ca wan. Ba Macky Sall doon wax naan je réduire l'opposition à sa plus simple expression, ma nga ja. Moom Moustapha Diakhaté mii moo waxan Macky Sall dàqal Sonko. Moom ma xam nga kooku kon bokk ci ñaawteef yi nga xam ne am na Sénégal tey jii, ñëw fii di victimiser wu. Mën naa ne Sénégal bu doon jaasi la ñuy coree, Moustapha Diakhaté mii mooy ponk bi. Xam naa sama mbokki Saloum Saloum yeeg Kajoor Kajoor dinañ ko xam. Waaw, Macky Sall mooy digg njees ji, waaye Moustapha Diakhaté bi mooy ponk bi. Xam nga fi mu ne fàtte dafay xajul quoi, fàtte sax mënu fee am. Xam nga kii seytaane la, Moustapha Diakhaté seytaane dëgg la nag. Waaw, moom jàpp na ne mën naa victimiser wu nu ne def na ko, taxul Sénégal yi gëm ko. Xanaa xamoo ni Sénégal yi bu la xesee weddi mënutoo wax lu tax ñu gëm la, ndax la tax ñu weddi la yaa ko def, te mënoo defaat lu tax ñu gëm la. Waaw, moo tax saar gi yëpp wax ji ñuy wax pertement lay doon ci ñoom, ab coona, te doon ci am lañ ci bëgg. Ñoom tey jii nguur gi ñuy xeex neexut a xeexal, parce que tey buñ ko xeexee ba jële ko fi, kun fi teg? Te ñoo xam ne defagul sax at ci bopp réew mi, seeni nomination jeexagul, jàmmaarloog yow. Ñoom dañoo xamul ni ka leen doon may doole muy Macky Sall jóge na fi. Kon ñoom yii ñuy def yëpp amul njariñ, ndax yii ñuy def nii moom la doon def bi Macky Sall nekkee te réussirul. Te boobu luñ bëgg Macky Sall jàppale leen. Tey Macky Sall jóge na fi, ñu ne dañu koy continuer def. Mooy Moustapha Diakhaté, Yérim Seck, kalaasu day Fatou Ndiaye gi, Kader, ñoom nettale yi di fen rek. Waaw, di fen ba gëmuñu say fen, nga taxaw naan lu tax nit ñi gëmuñu ma, duñ ma weddee ne duñ la weddi, duñ la gëm, dañ lay dépassé.
Jomaay maa ngi koy wax ne ko Moustapha Diakhaté nan ko woo si yoon. Bi mu nekkee groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, législative ba la ñu génn mooy 2016. Bu ñu xoolee 2016, 2017, xaalisu Assemblée nationale, xaalis bu bëri leen fa génne woon jox ko, mu yóbbu ko Touba. Booy bëri APR mu jënd leen ay oto, ay oto iranien yi la leen jëndaloon, oto yoo xam ne yi 3 millions, 4 millions, di ko jox booy APR yi, ndax bëggoon base politique, ndax bëggoon na rey Moustapha Cissé Lo. Looloo taxoon ñu jël xaalisu Assemblée nationale ba. Wax na ko sax, miimu ko. Kon nan ko woo moom nan ko woo. Ay milliards la si génne woon, jëndoon si ay oto di ko jox booy APR yi. Moom Moustapha Diakhaté mii, bi mu jiitee groupe benn bokk, groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar sa Assemblée nationale, wax na ko sax moom.
Xaalis boo xam ne ni si Assemblée nationale la génne, mooy caisse noire Assemblée nationale la, yaakaar naa ay milliards la si génne woon, ñu jox ko ko mu dem Touba di jëndi oto ak yeneen dëkk yi di ko dox booy APR yi. Nan ko woo audit ko, te moom wax na ko sax, man ma dégg si làmmiñam, te man xam naa ne am na, te gis naa booy yi mu jox ay oto jamono jooju, ndax bëggoon a daaneel Moustapha Cissé Lo wut base politique Touba. Moom Moustapha Diakhaté mii na ko jom, nan ko woo.
Gis nga Moustapha Diakhaté mii de la Pam Ndiaye Walfadjri wax rek, moom daa changé ay missile, moo tax gars yi toppatun ay waxam. Waaye fi ne nii nee na bul jàpp ni réduction des comptes ñi yoroon poste képp lañ koy def de. Nee na ñu yoroon poste sax gars yi dañ leen topp. Moustapha Diakhaté nag moo fi yoroon Sénégal métier mu xam ni métier mu nji gën a di dikki la, mooy jabar yi njiitu réew mi di la yónni, di la yónni ci ay dëj, di la yónni ci ay ngénte, di la yónni ci ay ñu jógee Màkka. Waaw, poste boobu moom Moustapha Diakhaté ko yoroon ci Sénégal quoi. Ma nag yéen bëgg ngeen seen baay yow comme waaye moom la yoroon.
De barke Rasulullah, xaalis bëri la daan jël si fondation Marème Faye Sall boobu, surtout bi muy wut base politique Touba. Billaay, bi muy wut base politique Touba, booy yu bëri laa la wax. Keroog man sam naa sama benn gaan boo xam ne keroog jour bi muy jëlee otoom, parking oto fa nekk, parking laa la wax, jour bi muy jëlee otoom ndax doon wut base politique pour Touba. Barke Rasulullah, am naa sama benn copain boo xam ne sama mbokk la, sama morom la, ñooy ànd. Ñu àndoon si, bokkoon si ñi njëkk a jàppale Cissé Lo, man booba jamono yooyu ci lan bokkoon. Waaw, waaye ñoom xam nga rek ay góor yaama neex yooyu lan. Ñoom moom sa waay dañ lay cogg. Keroog kara ban àndee mu ne ma dañ ko may oto, parkinu oto la lan fa fekk. Ban jotee oto bi lan jaar ci kër sëriñam wan ko ko, sëriñ ba ñaan ci. Waaw.
Nga waa APR yi, xam nga man lu tax mënatuma wax ak ñoom, parce que ñoom dañoo fen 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 jaxase Sénégal ba pare ni ci panel yi di jël numéro nit ñi di leen dénoncer, ñi leen di jàpp, di leen toroxal, di leen torturer. Léegi ñoom ñàkk nañ nguur gi, amatuñu possibilité boobu jaay doole, parce que tem ñu noq leen. Xam nga CSNTT ku ko bëggoon noq moom, ndax li muy def moom ak a yomb, parce que yàgg na fi def ay conneries te nit ñi ñi ngi yore ay vaaram. Te bu ñu newoon ñi nekkoon ci panel bi, panel yi di dénoncer ay ñoom Fara Diop ak ñooñ, dañ leen soxla, ñi tax ñi bokkoon si ñi doon rey boy yi, yomb nañoo jàpp. Ñun ñu ngi ak seen i numéro ak seen i vocal ak seen i vaar, c'est simple. Moo tax man jaru sax may rey sam bopp. Li Bassirou wax ci ñiy dénoncer ak yooyu, billee bés bu ñuy newoon, bu ñu ñëwee ci mbirum Adji Sarr, ñu ne nañ dénoncé ñi fi nekkoon APR yëpp di joxe numéro booy ñi leen di jàpp di leen rey ak yooyu. Billee man dinaa joxe numéro Thié, numéro Modo, numéro kii nu mu tudd illégal, ñoom ñëpp maa ngi seen numéro. Barki Yàlla, xaaral ba ñu yegg foofu ak seen vidéo ak lépp.